Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bokki daara, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaan Yàlla tey sàkku ci yéen ñaan. Ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen ci suñu asila wa ajwiba li Sayyidina al Faqih, mooy téere boobu nga xam ne ay laaj ki tontu la yi jëm ci wàllu tariqa bi, mu nekk 75 laaj. Suñ darsu bi weesu nag, ñu ngi taxawoon ci laaja 37. Tey ñuy war a commencé ci laaja 38. Laaj bi nu wax daf ne: maa hukmu man zakara ma al fuqaraa aqalla min alfi laa ilaha illa allah, hal yaktafi bi ma zakarahu ma al jamaati aw yukammilu al adad? Maa hukmu man, lan mooy àtte ki nga xam ne zakara, zikkar na, ma al fuqaraa yi ànd ak taalibe yi, aqalla lu gën a néew, min alfi laa ilaha illa, ci junne laa ilaha illa allah, hal yaktafi, ndax dafay doyloo, bi ma sakkaroo, ca la zikkar na ko, ma al jamaati ànd ak mbooloo mi, aw yukammilu, wala dafay mottali, al adad, lima junne laa ilaha illallah? Laaj bi dafa wax ne ki nga xam ne dafay xadara juma ànd ak mbooloo mi, te moom bam ñëwee dafa tardé, fekk na gaa yi commencé nañ xadara, mu ne ndax bu gaa yi tëjee moom dafay te amut lu mat junne, dafay mottali junne laa ilaha illallah, wala boog dafay doyloo rek lam fekkee, tëj ànd ak mbooloo mi? Xam nga loolu nag bu ko waxee danga laajte ne ah, kon bu ñuy xadara dañuy compter. Xadara xam nga ñaari façon la. Mbooloo bu fekkee bu leen neexee ñu lim, bu leen neexee ñu ñàkk lim. Bu fekkee dañuy lim, duñ sikkar lu manqué junne. Bu fekkee nag limuñ, lum néew néew danañ sikkar une heure de temps, waxtu wala waxtu lu teg. Bu fekkee dañuy lim, lum néew néew danañ sikkar junne. Bu fekkee nag limuñ, lum néew néew danañ sikkar lu mat waxtu, dégg nga, bu ko xëppee baax na. Léegi nag kon bu fekkee ne ñoom dañoo ñëw di lim, moom ba mu ñëwee amut lu mat junne, ndax boobaa bu gaa yi tëjee dafay mottali wala dafay doyloo rek lam fekkee? Loolu la laaj. Aljawaabu, tontu li: man kaana, ku nekk, masbuqan, di ku ñu raw, wa faatahu, mu faat ko, alfuqaraaw, wala mu raw ko, alfuqaraaw, taalibe yi, bi shay'in, ci dara, minal hayla la, ci laa ilaha illallah, yadxul, dafay dugg, maawam ànd ak mbooloo mi, wa yukammilu, mu mottali, maawam ànd ak mbooloo mi. Fa isaa faraqu, buñ paree nag, maal xurubi, ànd ak sox ak jant bi, iktafa, na dayloo, bi ma sakkaru la, ca la sikkar na ko, maawam ànd ak mbooloo mi. Mu ne bu fekkee nit ki dañ koo raw ci xadara juma, bu ñëwee daal dafay dugg rek ànd ak, dafay yéene rek ànd ak mbooloo mi. Bu mbooloo mi paree nag ànd ak so ak jant bi, maanaam ba ñuy tëj fekk jant bi so, boobaa dafay doyloo rek lam fekkee. Wa in baqee, ndem des na nag, al waxtu, waxtu wa, kamala, mu mottali, ma al maltasamo, la war na ko, aw kamala, wala mu mottali, alfan, junne, wala aqal, du caagin lu gën a néew nag, minal alfi, ci junne. Léegi nag mu ne bu fekkee dafa gaa yi dañoo tëj te waxtu wi jeexut, maanaam te jant bi sowut, boobaa nag kon lañ ko rawee mu mottali ko. Bu fekkee ne mëttoon junne it, mu mottali junne, waaye du sikkal lu gën a néew junne. Xam nga xadara ñaari façon la. Dafa xam ñoo xam ne ñoom bu fekkee dañuy compter, ñi nga xam ne dañuy lim junne, ñoom seen junne bi bu paree rek te jant bi sowut it dañuy tëj. Xam na ñoo xam nag ñoom ñi nga ñoom limuñ, ñoom dañuy ñëw rek sikkar ba timis jot rek ñu tëj dem. Léegi nag mu ne yow bu fekkee ne mbooloo mi ñoom bañ dañuy doon lim, ba ñuy xadara dañ doon lim, léegi seen junne bi ba mu matee te jant bi sowut, boobaa yow mottali si junne bi. Bu fekkee nag ñoom limuñ waaye dañoo sikkar rek ba jant bi so, kon yow doy loo xal la nga fekkee rek, su ko defee nga ànd ak ñoom julli timis tëj. Kon ma tënkalaat ko la ko laaj bi dafa la wax ne ki nga xam ne dafa ñëw ci xadara juma fekk gaa yi raw ko, ba gaa yi tëjee moom fekk xamut lu mat junne, ndax dafay doyloo rek la gaa yi sikkar wala boog dafay mottali ba xam junne? Waaj tontu ko ne ko képp ku ñu raw ci xadaral jumaa, bu ñëwee rek day yéene ànd ak mbooloo mi. Bu mbooloo mi paree te fekk jant bi sona, bu boobaa rek na doyloo lam fekkee, xam na xadara jumaa ak mbooloo. Bu fekkee nag gaa yi dañuy lim te seen junne ba mën na ñu tëj te jant bi sowut, boobaa moom na mottali junne, dégg nga, wala mu mottali lañ ko rawee xoon. Su'aal 39, laaja 39. Lu mu laajte dafa ne maa hukmu man, lan mooy àtte ki nga xam ne yaskuru dafay sikkar wirduhu wirdoom, wa qaama mu taxaw al imaamu imaam li salaati ngir julli al mafrada yuñ farataal buñ farataal ba kal ishaa ni ki gexe masalan ci misaal, xal yàq taw ndax dafay dagg julli ga? Wakasaa nekk noonu kat tarawih ni ki naafila it xablal fajar njëkk fajar. Wa isaa xataan ndem dagg na, xal yëpp nii ndax dafay jokku am laa wala déet? Laaj bi dafa laaj nag lan mooy xatte ki nga xam ne dafay sikkar wirdoom, wirdoo suba la ci gàttal, daf doon koy jiital, ah wala déet wirdoo ngoon. Kon du wirdoo suba waaye wirdoo ngoon laa bëgg a wax. Moom daf doon wirdo wirdoo ngoon, fi muy wirdoo rek imaam bi ñëw taxaw ñuy liqaam pour julli. Mu joxe exemple ne comme dañ doon julli gee, fi muy wirdoo pareegut imaam bi ñëw ñuy julli gee. Mu ne ndax boobaa dafay dagg wirdoom wi ànd ak imaam julli wala boog dégg nga nu muy def? Bu fekkee it dafa dagg julli ga, boobaa ndax bu paree dafay continuer rek wala dafay fasaat? Même bu fekkee naafila la ñaar rakkay fajar, ndax boobaa dafay dagg ñaar rakkay fajar rek ju ànd ak gaa yi julli fajar ba pare door a wirdo, wala boog naka lay def? Aljawaabi tontu ne dafa ne man yaskuru képp koo xam ne dafay sikkar al wirdo wirdo al laazima, te mooy wirdo laazima rek suba wala ngoon, awal wasifa te wala wasifa lay def wax doo moom dong, fa qaamat taxaw asalaatu julli ga, yaani lu mu ci nam mooy uqimat li qaamaleef na asalaatu julli ga, kal maxribi niki timis la wala ishaa yi ak gexe, fa innoo naka aji wirdo jooyu day yu allimu dafay mandargaal subhaatuhu kurusam, waaye yadxulu mu dugg maal imaam ànd ak imaam ba fii awali takbiratil ihraam ci njëxal benn kabaaru xarmal ba, fa bi mu jaradi salaam yi bi imaam bi sëlmalee rek yaa xam ne dafay jël subhaatu kurusam ga, way kamilu mu mottali ma baqiya la desoon mi wirdi ci wirdoom. Tontu bi daf koo wax ne képp koo xam ne dafay sikkar wirdo laasim wala muy wasifa, ah fi mu wasifa pareegut imaam bi ñëw ñu taxawal julli liqaam, mu ne comme timis lañ doon julli wala gexe lañ doon julli, bu boobaa dafay xàmmee mandargaal kurusam, maanaam xool ban la toll mu téye fa mu toll ci kurusam comme ni ko jàngoon ci dars yi weesu, mu kabaar ànd ak imaam bi julli, bu imaam bi sëlmalee mu jëlaal kurusam mottaliwaat la nga xam ne moom la dese woon ca wirdo wa. Kon du fasaat, dafay continuer. Waaye nag bu amaa taraawiru ndaal naafila nag weeru koor wala wa nawaafila ak yeneen naafila yu dul weeru koor, kooku day falaa yàq noonu du dagg al wirdo wirdo wa allaasime gay ko jóg laasim laxaa ñeel julli googu noonu. Foofu xam na nga comprendre li ma wax. Mu ne na bu fekkee ne yow nag danga doon wirdo ixtiyaar yi, maanaam yow yaa doon wirdo sa dogob bopp daal, waaye nekkul wasifa nekkul laasim, ah nee na bu baax moom kon doo dagg wirdo yi wala doo dagg wasifa yi, da ngay wasifa ba pare, boo pare dégg nga da ngay dégg nga. Ma ne kon bu fekkee naafila la, bu fekkee naafila lañ doon def exemple comme naafila weeru koor nga xam ne dañuy naafila ci jumaa ja, ah boobaa bu fekkee nit ñi dañoo ñëw pour naafila nag, nee na bu boobaa yow doo dagg sa wirdo wi naan da ngay dem naafila ji, loolu la bëgg a wax. Doo dagg sa wirdo wi ne dem da ngay dem naafila ji, waaye de da ngay wasifa ba pare wala nga wirdo ba pare nag dem dabi naafila ji, loo fa fekk rek baax na. Kon ma tënkaata la laaj bi pour mu neex a dégg. Dafa laaj ne ki nga xam ne da doon wirdo wala mu doon wasifa, fi muy wasifa pareegut wala wirdo pareegut, imaam bi ñëw ñuy julli Julleeg farata comme tisbaar wala timis wala tàkkusaan wala gexe. Mu ne ndax bu imaam bu ñëwee ñu war a julli, ndax dafay dagg wirdoom wa wala dafay dagg wasifaam wa? Bu fekkee daf doon naafila, dañ doon naafila wala doon wirdo, bi muy wirdo imaam bi ñëw pour ñu naafila weeru koor, wala boog lu mel ni yeneen naafila yu dul weeru koor, ndax bu boobaa dafay dagg wirdoom wa ànd ak imaam ba wala déet? Bu fekkee dafa dagg wirdoom wa, ndax buñ paree dafay sosaat wirdoo commencé waat bees wala dafay continuer rek? Borom téere bi tontu ko ne képp kuy sikkaru wirdo laasim wala wasifa, avant muy pare imaam bi ñëw ñu liqaam ak julli gu mënti doon, bu boobaa dafay dagg wirdoom wa, téye fam yemoon, julli ànd ak imaam bi julli ak mbooloo gi, ndax moom la ñuy bañ mu raw la. Bu imaam bi sëlmalee nag mu door a nag jëlaat kurusam continué fam yemoon, fekk booba xàmme woon na wala mandargaaloon na fam yemoon. Bu imaam bi sëlmalee du sosaat, waaye dafay mottali rek la ko desoon ci wirdoo. Mu ne nag bu fekkee ne naafila weeru koor la wala yeneen naafila yu dul weeru koor, kooku moom bu fekkee dafa fekk ngay wirdo wala ngay wasifa, imaam bi ñëw pour ñu naafila weeru koor wala yeneen naafila yu dul weeru koor, kooku moom nee na doo dagg sa wirdo laasim bi wala doo dagg sa wasifa yi. Moom daal julli farata rek lañ la may, bu imaam bi ñëwee nga dagg wirdo wala wasifa ba pare mottali bañ a sosaat, waaye naafila moom doo dagg mukk ca wirdo, ndax kenn du bàyyi sunna, dégg nga, ngir kenn du bàyyi farata laa bëgg wax ngir sunna. Kon loolu mooy laajab 40 ak 39eel bi. Ñu ñëw ci laajab 40 bi. Su ko defee laajab 40 bi dafa wax ne hal yu am manu, ndax dana wax amin alfaqiru taalibe bi tijaan bi waraa imaam min ci gannaaw imaam boo xam ne xayr faqir nekkul taalibe tijaan fi faatihati ci fatiha am laa wala aw laa wala déet? Ndax ki nga xam ne taalibe tijaan la julli ci gannaaw imaam boo xam ne nekkul tijaan, ndax kooku booy roy ci moom bu waxee wala daalin da nga wax amin wala déet? Tontu bi mu ne isaa kaane dem nekk na alfaqiru taalibe bi tijaan bi yu salli di julli waraa imaam yi ci gannaaw imaam boo xam ne faqirin taalibe tijaan la aw xayra faqirin wala sax nekkul taalibe tijaan, fa isaa qaala ni wax na moom imaam bi wala doolin fal yaqul na wax alfaqiru taalibe bi wa xayru ak ku dul taalibe tijaan bi amin sirran ci yelu. Waaw, mu ne nag taalib bi tijaan bi bu fekkee dafay julli ci gannaaw koo xam ne nekkul taalibe tijaan, dafay julli ci gannaaw taalibe tijaan wala sax nekkul taalibe tijaan, bu boobaa bu waxee wala daal na wax amin, waaye na ko wax ci yelu, ndax fa man waafa ku dëppoo na te aminu aminam nga te aminu malaakati imaam malaaka ya xufira jéggaleef ko lahu ñeel ko. Xam nga fii li tax muy wax loolu mooy Seexu Tijaan dafa wax ne taalibe tijaan warta julli ci gannaaw koo xam ne dafa bañ Seexu Tijaan, koo xam ne dafa bañ Seexu Tijaan. Boo demee si Muniyatul Murid wax na ko, Muniyatul Murid waxoon na ne wala yusalli xalfa munkirin, taalibe tijaan du julli ci gannaaw koo xam ne dafa weddi Seexu Tijaan. Bu fekkee nag moom nekku taalibe tijaan it waaye weddu Seexu Tijaan, kooku mën ngaa roy ci moom. Waaye bu fekkee ne moom taalib nekku taalibe tijaan ba pare weddi Seexu Tijaan nag, kooku moom waroo julli ci gannaawam. Loolu moo tax mu laaj fii ne kon moo tax yow bu fekkee ne dangaa nekk di roy ci gannaaw ko, bu fekkee ne imaam bi nga xam ne mooy jiite moom dafa weddi Seexu Tijaan, yow boo ñëwee bul roy ci moom. Xam nga boo génnee julli gi rek mën naa ñaaw te lislaam bëggut ñàkk teggin yooyu, waaye dañuy bëgg nga taxaw ci gannaawam kàbbaar mu mel ni yaa nga xam ne mbooloo mi fekk yow si julleeg bopp ngay julli. Léegi nag mu ne li tax mu ne nag na fa amin ci yàllu, parce que képp koo xam ne amin gi dafa dëppoo ak amin ak malaaka yi, bu boobaa yow Yàlla daf lay jégal say bàkkaar. Léegi nag wa amaa xayru salaat ndaal lu julli nag ka mutlaqi du'a yi niki liñ boyal di ñaan, fa inal faqira naka taalibe bi laa yu amin du fa amin fi du'a yi xayril faqiri ci ñaan ak kudut taalibe. Mu ne nag bu fekkee nag comme lu mel ni ki nekkul julli waaye moom da doon ñaan nii rek, Bu boobaa nag kon taalibe bi du wax amin ci ñaan ak ku nekkut taalibe tijaan. Ndax fal yedoo dafay na ñaan alfaqiru taalibe bi boobaa rek li nafsi ñeel boppam, bi fi nafsi ci boppam, sirran ci yelu, wala yàqul na amin jëxëran ci biral, masalan ci misaal, waaye xaasidan di aji jublu at aminu amin ga ala nafsi ci boppam naam waaw. Mu ne nag bu fekkee daal moom kenn nag moo taxaw du julli ca gannaaw ko nga xam ne dafa wedd Seexu Tijaan moom, bu boobaa moom na wax amin rek ci boppam, dégg nga, bu ko neexee mën na koo wax ci kaw. Waaye nag bu boobaa dafa mel ni amin ak imaam bi ci amin ci wala daalin, maanaam imaam wax gi mu wax wala daalin ci lay wax amin, te fekk déedéet moom ci julleeg boppam la nekk. Ndax waqat raaytu gis naa jawaaban tontu li Seydina Alhaaji Huseyn ñeel suñ sang boobu nga xam ne mooy Alhaaji Huseyn al Ifrani, kenn ci muqaddami Seexu Tijaan la woon, rahimahullahu Yàlla na ko Yàlla yërëm, wa nafaana mu jariñu bi zikrihi ci tudd gi ñu koy tudd ala misliha seen masalati ci yu mel ni masala yii, jawaaban muy tontu li baada fuqaraa it, dégg nga, taaru dant, muy tontu lenn ci taalibe yi nga xam ne ñi nga dëkkoon dëkk bi ñuy wax taaru dant. Fa ajaaba mu tontu lu mu tontu na bi ana doxa naka ñaan jamaatan mbooloo maamurun dañ luñ diglale bi ci moom charan ci charan. Mu ne daal ñaan daal wala ñaan ak mbooloo kooku moom dañ koo digle ci sharia. Kon nag bu boobaa wala ba sa daganut dagan na kon an yàqula mu wax alfaqir taalibi bi amin, dégg nga, xultu ma wax loolu man tamit. Mu ne daal ñaan ak mbooloo moom kooku dañ koo digle ci sharia. Kon nag bu fekkee am mbooloo ñu ngi ñaan, yow bu boobaa na nga wax amin bu ñu waxee wala daalin. Man it loolu laa wax. Li andoo ndaxte moom kii wax amin yàqsu dafay jublu barakati doyen yi, barkeb ñaan gi, laa barakati daaye, waaye déet muy jublu ci barkeb ki nga xam ne mooy ñaan. Du ne ki nga ñaan, du ne kii ñaan kooku lay sàkku barkeem de, waaye ñaan gi ci boppam la. Maanaam barkeem ñaan gi moo tax muy wax amin laa bëgg a wax, waaye du ne kii ñaan ci boppam moo tax muy wax amin. Xam nga li tax? Xam nga li tax mu ne la ki nga xam ne nekku taalibe ci Seexu Tijaan, kooku bu fekkee dafa wax waa wala daal waroo wax amin, parce que amin dafa mel ni li muy firi mooy nangu ñaan wala sàkku barke wala sàkku mëdët. Ñoom noonu lañ ko gisee. Te ku nekkut ab tijaan wota sàkku mëdët ci taalibe bu dul tijaan, parce que dañoo aaye ku nekkut tijaan ab taalibe di siyaare, dégg nga, ku dul tijaan, dégg nga, siyaare istimdaad. Xam nga loolu dañ ko aaye, dafa bokkoon ci sartaay tarixa bi. Loolu moo tax bu waxee wala daay moom duñ bëgg yow nga wax amin. Moo tax nag mu ne bu fekkee julleeg mbooloo la, bu fekkee ñaan ak mbooloo la nag, kooku moom bu baax bu ñu waxee wala daay na nga wax amin, waaye du ne ñii wax ñii ñaan ñoo tax ngay wax amin, waaye barkeem ñaan gi ci boppam moo tax ngay wax amin. Kon su ma la tënkalee laaj bi dafa wax ne ndax taalibe tijaan buy julli ci gannaaw ku nekku taalibe tijaan bu waxee wala daalin ndax tijaan bi dana wax amin wala déet. Borom téere bi tontu ko ne taalibe tijaan bu fekkee dafay julli ci gannaaw imaam boo xam ne tijaan la wala nekkul sax tijaan, bu boobaa bu waxee wala daalin na wax amin moom taalibe bi. Waaye nag bu fekkee kii jiite moom nekkut taalibe tijaan, kooku moom bu waxee imaam bu waxee wala daalin ndànk lay wax amin, waaye du ko wax ci kaw comme ñeneen ñi nuñ koy waxee. Parce que képp koo amin sa amin gi bu dëppeek amin ak malaaka yi rek, yow bu boobaa Yàlla daf lay jégal say bàkkaar. Léegi nag bu fekkee nag nekkut julli comme ñaan la rek, bu boobaa ki nekkut tijaan bu ñaanee taalibe tijaan bi moom du wax amin. Bu boobaa moom na ñaanal boppam rek ci suuf, waaye du wax amin. Wala boo waxee amin ca kaw it na fekk ne ñaan ak ki nekkut taalibe bi taxul muy wax amin, waaye moom ak ñaan ak boppam gi moo tax muy wax amin ci kaw. Mu ne nag gis na tontu boo xam ne Alhaaji Huseyn al Ifrani bokk kenn ci muqaddam Seexu Tijaan yi, mu doon tontul lenn ci ay taalibe yu dëkkoon ci dëkkoon ñuy wax Taaru Daan. Moom Cheikh Seydina Alhaaji Huseyn mii dafa tontu taalibe yu ne leen ñaan ak mbooloo day moom sharia Moo ko digle. Kon am mbooloo bu ñuy ñaan de, yow mën ngaa wax amin. Moom borom tontu boobu te mooy Cheikh Alaaji Ousseynou, mu tegte ne man kat man maa ne léegi nag boobaa amin googu muy wax lamta yi jublu mooy duhut barkeb kii ñaan moo tax muy wax amin, waaye barkeb ñaan gi ci boppam moo tax muy wax amin. Ndax Cheikh Tidiane dafa waxoon ne képp koo xam ne nekkul taalibe Tijaan wala bëgg daf ko dafa weddi Cheikh Tidiane laa bëgg wax, kenn ab taalibe Tijaan warta julli ci gannaawam. Comme ni nga xamee ne ab yonent ku ko weddi kooku waroo julli ci gannaawam. Te maanaam Cheikh Tidiane mooy waarisul Muhammadi al haqiqi. Kon képp ku weddi Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane ne bul julli ci gannaawam. Léegi nag li tax mu ne ki nekkul taalibe bu waxee wala daal di neew bul wax amin, wala boo koy wax ndànk nga koy wax, waaye bu ko wax ci kaw, parce que nee na amin nga nangu ñaan gi la, te boobaa dafay mel ni da ngay sàkku istimdaad, te ab tijaan wërta ziyaare ku dul tijaan ziyaare istimdaad. Loo tax moo waxee loolu, ndax tariix tijaan dafa fiir lool. Kon laajab 40 foofu la yem, ni ñu foofu ndil saateen door a ñëw ci laajab 41 bi. Ñaan Yàlla mu ñu dégg topp, lu ci jub ci Yàlla, lu ci dëgg ci ñun la. In uridu ila islam mastata'tu ma tawfiqi illa billahi, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.